الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. أحمده سبحانه وتعالى على نعمة الإيمان وما من به علينا من دوام العافية والإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده الذي اصطفى ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أول الناس خروجا إذا بعثوا، وخطيب الخلائق إذا يئسوا، ومبشر القوم إذا يئسوا. الأنبياء قد سكتوا لنطقي، والعالمون قد اعترفوا بحقه. أصلي وأسلم على سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu sant Yàlla li nga xam ne ci mbaaxam mu ne danaa dundal suuf, gannaaw boo xamee ne suuf dee na, mu ne danaa ko dundal. Bu ma ko dundalee, danaa ko dundal ci génnee ay xéewal gratuit. Suuf si doo fay dara, ndox mi doo fay dara. Yàlla di la fàttali, di namm sa xel, di xaar nga sant Yàlla ci xéewal googu. Xéewal lan? Nga toog rek ndox di wàcc sans facture, sans facture. Yàlla tàllal la suuf ne la mën nga ci dund, mën nga ci défendre sa dund, mën nga ci défendre sa bopp. Waaye est-ce que am nga xel moomu? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel? Nga nekk ci capital bi di xëccoo rek. Yàlla mu ne nga nekk ci capital bi di xëccoo rek, fekk maa ngi la bàyyi suuf soo xam ne boo ci concentré woon 3 mois rek mën naa régler sa at mi yëpp. Ci xéewal boo xam ne maa ko def man Yàlla ci sama xam-xam, amul facture, amul dara. Nga toog, Yàlla di wàcc ay ndox. Wa anzalna mina samaa'i maa'an fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtiha. Yàlla mu ne gannaaw bu suuf dee ma dundal ko ndax ngeen dund. Islam di nangu sa xel, di wax ak yow ne la léegi-léeg nga yaakaar ne am-am bi fii la ëppee, fii la gën a gaawee, fekk déedéet. Complexe rek la, complexe capital rek la, complexe capital kese la. Am na ñoo xam ne li leen Yàlla may ci suuf ci àll bi, buñ ci concentré woon, ñoo gën a riche nekk fii. Mais Yàlla mu ne kañ ngeen di comprendre li may wax ak yéen? Kañ ngeen di comprendre li may wax ak yéen? Yaa ngi ci poussière bi rek, yaa ngi ci gasoil bi di ko noyyi, fekk Yàlla mu ne utal naa la dund bu gën a tey boobu. Tasaaroo leen, ngeen jël wërsëg yi leen Yàlla jox. Laa tadxulu min baabin waahidin. Yàlla ne bu leen duggee benn buntu, tasaaroo leen, kenn ku nekk jëli wërsëgam. Occasion taxaw na, ñu leen koy fàttali. Yàlla nee na période ngi nii boo xam ne man Yàlla danaa bës asamaan contact bi, ndox mi wàcc, ma ubbi barke suuf, loo ci dugg rek ma jox la ko. Ñii julli di selmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom Yàlla wax na ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi. Wàccee naa ci Alquran pour nga leeral, li tubayyina linnaasi. Àjjuma bu ne Yonent bi ne danaa wax, lu dul àjjuma danaa wax, ne su ma fi jógee saxaaba yi danañ wax.
Taabi'iin yi danañ wax. Yàlla ne bëgg naa ñi nga xam ne ñi ngi roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ci moom, ñu continuer wax jooju. Moo tax Yonent bi autorisé nit ñi ne leen ballighu anni walaw aaya, donte benn aaya nga xam, mu ne communiquer ko ak nit ñi. Loolu tax ñuy wax ak nit ñi, di leen fàttali, di leen fàttali. Mais Yàlla am na lu wax ci fàttali boobu, ne na fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. Ne na fàttali bi ñen lay jëriñ? Ñi muy jëriñ mooy ñi nga xam ne am nañ imaan. Mu ne wa maa yazakkaru illa ulul albaabi. Fàttali bi du jëriñ lu may borom xel yi. Imaam li mu wax pourtant comprendre naa ko de. Soo ba bàyyi na ma suuf, maa ngi kër kër, xaaral ma dem essayer. Wa maa yazakkaru illa ulul albaabi. Yàlla neen fàttali bi ak waaraate bi li muy bëri bëri, ñi muy jëriñ mooy borom xel yi, nga xam ne dinañ jàngatee ci xutba gi dara, dinañ jàngatee ci xutba gi dara. Imaam li mu wax nii, lu ma ci jàngatee? Hectare yi ma am ci dëkk ba, mën a yar jur, mën a yar ganaar, mën a bay, mën a, mën a, mën a, mën a, ma toog fii di xaar 100 000 francs wala 150 000 par weer. Wa maa yazakkaru illa ulul albaab. Wa maa yazakkaru illa ulul albaab. Mu ne xaaral ma jàngatee ci wax imaam bi, ma dem essayer ji li ma yor, ma dem essayer ji li ma yor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu jàngal ne islam bi ma indi dafa am ñaari mbir yu am solo yu ñu war a bàyyi xel ci topp. Ittibaa bu ñu ko waxee mooy nga topp yoonu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Topp Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, toppaate ñaari anam la yoo xam ne yu islam leeral la. Benn nga topp dëgg wala nga topp neen. Moo tax ñu concentré ci xutba gi, islam lan la wax ci topp nit? Sëriñ la wala leader la wala lan la? Encore islam lay wax de, nee na nit buy topp nit, ñaari nit rek ñooy toppaate, kenn ki topp dëgg wala kenn ki topp neen. Am na topp boo xam ne islam daf ne dafa war, nga ne ko booy ban? Mooy topp li Yàlla wàcce, topp li Yàlla wàcce, topp sharia muhammadiya, topp loi bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëral, jëlee ko ci Yàlla, topp boobu dafa war. Al mabniyu ala dalili shar'i. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne wa atiu llaha wa atiu rasul, na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi ci ay ndigalam, ngeen def ko, bàyyi ay tereem. Am beneen topp boo xam ne nag islam dana wax ne la topp boobu moom baaxul, mooy boo xam ne dañ ko tabax ci ay bànneexi bakkan. Waa jéem a neex rek nga topp ko. Wa taqlidil a'ma, waa jéem a neex rek nga topp ko. Islam daf ne toppaate ñaari anam la: topp nit ki ci dëgg wala topp na ko ci neen. Mais na man sa xel yow, xoolal ci ki nga topp noo ko toppee, sëriñ bi nga àndal xoolal noo ko toppee, sëriñ bi nga àndal xoolal noo ko toppee, ndax sharia, ci sharia la teg tànkam, wala li mu lay doyee mooy jëndal ma nag, jëndal ma iPhone, jëndal ma magasin riche, clim yaa ngi daw, nu mu def ak waxtu sharia bi, nu mu def ak sharia islam bi. Am nga ci droit, parce que Alquran mu ne ulaa'ika taharraw rashada. Am na ñoo xam ne kenn du leen tënk ci buum. Yàlla mu ne am na ñoo xam dañuy seet njub mi fan la ne, ulaa'ika taharraw rashada. Koo mën a topp rek, islam permettre na la nga vérifier ko ba xam ndax man li may topp nii, est-ce que lu baax la? Sëriñ bi may topp nii, fan la ma jëmee? Leader bi may topp nii, fan la ma jëlee? Fan la ma jëmee? Moo tax islam dana la moytul nga topp koo xam ne lim fondement yëpp ci bànneex bakkanam rek la ak xel mu rëy.
Attamassuku bil qur'ani wa sunnati nabawiya as-saxiixa wal amal bihima, mooy nga topp alquran ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci liñ lay digal ak liñ lay tere. Yàlla wax na ci alquran ne: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Yàlla mooy concentré leen ci loi bi nga xam ne maa ko wàccee, waaye wala tattabi'u min dunihi awliya, mu ne lu dul loolu bu leen ko topp. Wala tattabi'u min dunihi awliya ci suratul Araf. Yàlla waxaat ci alquran ne: qul yaa ayyuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamian alladi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit fa aminu billahi wa rasulihi nabil ummi alladi yuminu billahi wa kalimatihi wattabi'u. Bàyyi xel alquran bi, mu ne wattabi'u la'allakum tahtadun. Mu ne bu ngeen bëggee orienté wu, bu ngeen bëggee jub, bu ngeen bëggee seen mbir tege ci siraatul mustaqim leer nañ, topp leen yonent bi. Tabi'u la'allakum tahtadun. Ku bëgg a gindeeku, orienté wu, tege ci lu leer, say mbir tege ci lu leer, alquran a ngi nii, mu ne wattabi'u la'allakum tahtadun. Ba léegi islam dina leeral, mu ne am na ci toppaatekat yi ñoo xam ne ay xeet yu bëri lañ. Nga ne ko ban? Mu ne am na koo xam ne maslaxam rek lay xool. Mais am na ñoo xam ne noonu lañ toppee Yàlla. Boo demee ci alquran mi ngi wax ne la am na ñoo xam ne wa ida massa al insanu durru daana li janbihi aw qaidan aw qaiman falamma kashafna anhu durra ka an lam yad'una ila durrin massa kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Yàlla ne même sama jaam yi am na ñoo xam ne intérêt lañ ma toppee. Su ñu amee problème dañuy yëkkati seen loxo, yaa Rab. Mu ne waxtu problème bi jeexee rek dañuy mel ni ñaanuñ moom. Mu ne am na ci xeeti nit ñi ñoo xam ne liñ la toppee du dara lu may maslaha, seen intérêt kese. Solde bi nga yore rek, soo fayee ko laalal rek moo tax ñu topp la. Heure bu solde bi paree, boo amut solde duñ la topp. Am na ñoo xam ne liñ la toppee mooy intérêt kese, li nga yor rek moo tax ñu topp la. Moom islam mu ne moytu leen jikko yu suufe yi. Yàlla ne taxul ma bind leen de, damaa bëgg ngeen dëgëral seen personnalité. Kii joxe ak kii xañe Yàlla la. Yonent bi nee na waaral nit ñi, nga fàttali leen yenn jikko yu suufe yi ñu moytu. Topp nit ngir maslaha baaxul. Te bokk na topp yi nga xam ne dañ ko interdit, islam bañ na ko. Boo bëggee nekk jullit nag laa wax, bu dee seen nekk ci nag yaa xam, waaye boo bëggee nekk jullit xaqan, islam yi ngi nii da la intérêt ne la bàyyi toppaate boo xam ne maslaha rek moo des moo tax. Mu ne am na ñoo xam ne topp gi ñu topp nit ki dafa nekk ci alqahar wal xawf, maanaam ñii moom dañ leen a dominer, ñu tiit rek toppaate, waaye xamuñ sax ci li nekk. Te boobu tamit Yàlla tere na ko, parce que Yàlla nee na laa ikraha fi diin, laa ikraha fi diin. Waxaat ci alquran ne afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunu muminin. Sëriñ bi nee na ngeen ànd ak diw rek, sëriñ bi nee na ngeen topp diw rek, wala soo amul benn parent bu mën a xëy rek ne xale yi nañ def nii fa fos. Yooyu yëpp islam mi ñu koy aaye nañu afa anta tukrihu nnaas xataa yakunu muminin. Yàlla wax naa yonent bi ne ko mais da ngay forcer nit ñi, mënoo forcer nit ñi. Moo tax bokk na ci toppaat yi nga xam ne Yàlla mi ngi wax nañ ko moytu, képp ku koy def Yàlla mbugal Yàlla mën naa dal sa kaw. Moo tax alquran wax ne fastaxaffa qawmahu fa ataahu. Xoolal li benn buur mbaru alquran nettali na ko ne fastaxaffa qawmahu, dafa oyofal peuple am ndax ñu topp. Ku jaarut fii rek ma dagg sa bakkan, ma dagg sa, ñu topp ko ndax loolu. Fastaxaffa qawmahu, istixfaaf, daf leen oyofal. Fa ataahu, d'accord de, mais dañoo tiit parce que Firawna daf leen ne ku àndut ak man rek, ku àndut ak man rek ma duma la. Fastaxafa qawmahu fa ataahu. Xeeti toppaat yooyu tamit islam ne nañ ko moytu, baaxul. Ak ban am na koo xam ne mi ngi topp nit ndax bëgg ko, Bëgg ko. Yàlla wax na ci Alquran: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu ngeen amee ku ngeen di bëgg, bëgg leen Yàlla kese. Bu ngeen amee ku ngeen di bëgg di ko topp ngir mbëggeel gi, bëgg leen ko Yàlla, topp ngir mbëggeel Yàlla rek ngeen koy defal. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, topp leen yonent bi, ngeen am ngërmande. Waaye diw ma neex ndax ni muy solo, baaxut. Diw ma neex ndax fansam laa, baaxut, baaxut. Il faut nga ulaa'ika taharraw rashada, fu mu koy def? Am na ñuy topp nit ndax ni muy solo kese kese kese, mais islam na ne la baaxut, baaxut. Diw ma neex kese ma topp ko, mais du ma contrôler la. Neex na ma rek topp naa ko nii rek, maanaam nga saraxe sa bopp nii rek yow. Islam ne la boobu tamit baaxut. Nga ne ko waaw imam, ban moo baax? Nga ne la alxaqu rek, topp nit ki ngir dëgg rek. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu. Te dëgg mooy li expliqué woon, mooy alquran ak sunna, mooy alquran ak sunna. Yàlla wax ci alquran ne wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabr. Ne la bëgg naa bu ngeen di jébbale seen bopp, bu ngeen di jébbale seen bopp, wattabi sabila man anaaba ilayya. Foofu la ñuy tëjee xutba bi. Alquran leeral na ne la wattabi, toppal, sabila, yoon, man anaaba ilay, ki nga xam ne dafa def direct ci man, ki nga xam ne dafa def direct ci man, deful nii, deful nii. Wattabi sabila man anaaba ilay. Kon alquran mi ngi wax ak yow ne la li gën a fort ci li ma bind mooy doomu aadama. Bëgg naa xam li muy lekk, bëgg naa xam li muy naan, bëgg naa xam ndax am na jàmm, bëgg naa xam ki muy topp fan la ko jëmee. Moo tax Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa anittum harisun alaykum. Taxawal tem, taxawal tem pour coono yi jeex. Taxawal, nekkal gardien. Maanaam yonent bi, Yàlla ne ko yow da ngay nekk gardien, taxaw pour sa peuple, sa ñi nga xam ne ñooy sa xeet, bu ñu am benn problème. Maa anittum harisun alaykum. Bu ñu réer, buñ topp neen, buñ lekk lu xaraam, buñ jaamu ku dul Yàlla. Maa anittum harisun alaykum. Taxawal ci loolu, moom laa la sant. Moo tax muy indi alquran bi jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran leeral, mais nag après alquran mu ne leen man du ma la topp di la garder de. Léegi moom mooy wax la kese: yaa ayyuha rasulu balligh, yaa ayyuha rasulu balligh, lii rek nga ci am, jotalal rek. Mais danañ topp wala duñ topp, kooku moom mënoo ci dara. Fa ammaa samuudu fa hadaynaahum fastahabbu al-amaa alal hudaa. Yàlla ne na ñun Samud wax naa leen sax yoon bi, mais ñoom ñoo bañ. Wax naa leen yoon bi de, ne leen fii moo baax, mais ñoom ñoo bañ. Fa hadaynaahum fastahabbu al-amaa alal hudaa. Lii moo baax, ñu ne Yàlla gis nañ ko de, waaye ñoo bañ, ñoo lànk, duñ ko topp de, ndax bànneexi bakkan ak seytaane not na leen. Yaa Allah yaa Rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne ñu ngi sant Yàlla, ne na sant leen ma doon leen, la in shakartum la azidannakum. Sénégal réew mu ñu war a sant Yàlla la, ndax xéewal yoo xam ne laal nañu, xéewal yoo xam ne laal nañu, ñu teg ci suñu bët, raayal ayni, gis ak jamono. Yàlla may ñu buñ xoolee suñu bopp ak yeneen réew yi nga xam ne wër nañu, kenn ku ne nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla may nañu ci déggoo, ci bëggante, ci ay saalixiina yoo xam ne Yàlla nit ñi rus ndax ñoom. Ndax Yàlla moo wax yonent bi ne ko wa maa kaana Allaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim, ne ko du ma la teg problème mukk tànk yaa ngi seen biir. Kon may gi Yàlla may yonent bi, may gi Yàlla may yonent bi, da koy may xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ci safar bii ngay dégg ñu naan katmiya, xatmiya, katmiya, xatmiya mooy lan? Xam nga bo ci lu gàtt rek, boo xoolee xatmiya, maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakin rasulullahi wa xaatama nabiyina. Xaatama nabiyina boobu mooy Yàlla kaste na lépp loo xam ne affaire prophète la amatul. Cheikh Tidiane Yàlla may ko xatmiya. Xatmiya foo ko déggee rek mooy buntu bi tëju na. Buñ ne la wa xaatama nabiyina mooy ne Xatmiya nag mooy la Yàlla may na ko ci daraja boo xam ne nii, maanaam fermé na buntu wilaaya, fermé na, àgg na ci foo xam ne ci njoloxtan la, kenn mëntu ko cee tiim. Mais Yàlla mooy may. Katmiya mu ne la ba léegi moo xatmiya benn lañ, waaye may la boo xam ne ñëpp koy xam. Jarul sax ci malaaka yi, ku dul Yonent bi xamoo ko, wala xaasatil xaas yi. Sénégal li ñuy liggéey ci salaatul fatiha rek mën na aar réew mi. Dama ne li ñuy liggéey ci salaatul fatiha rek mën naa aar réew mi. Moo tax ñu dalal xel yi, nekk fi di tiit amul njëriñ. Mécanicien nag, il faut mu takk huile. Wax yi ñuy dégg ci télé yi ak rajo yi, wax kese la. Ay nit la ñoo koy wax. Bu rajo yi coupé rek wala télé yi coupé rek, wax ji coupé. Du waxi dara, du waxi dara. Yàlla moo wax ci Alquran te li mu wax gëm nañ ko. Inna Allaha la yughayyiru ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na du ma leen xéewal di ko dindi tant que changé wu leen. Yàlla Rabbi, Yàlla bu ñu changé. Yàlla Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke safar bi nga xam ne Cheikh Amadou Bamba wax na ne génn naa ci weer wii. Sëñ bi, lu la tax génn? Mu ne li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Waaye liggéey boobu gisu leen liggéey boobu, ndax gisuñ ko? Xool Touba gii ni muy dundee ak ni muy foncé ak ni muy demee. Boo gisul mooy ne da ngaa gumba rek. Gumba du ñaari bët yu mënta gis, non, non. Gumba mooy mënoo xàmmee mbir yi, boo gisul bu baax mënoo koo xàmmee. Boo weddee may Yàlla nag, nga xam ne bokkoo ci. Su jant bi génnee ñu ne gisoo, ñu xam ne yow bokkoo ci rek. Mais ku xam ku weddi wilaaya dëgg-dëgg, nga xam ne Yàlla maye na. Ku jàngul français, doo diplomatie, mosoo fal président, sanc lu mel ni Touba muy dem ba léegi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa kaana lillaahi daama wattasala, nee na lépp loo xam ne Yàllaa ko tax day continuer, day wëy. Mbir maa ngi dem wala mbir mi demul? Question la. Mbir maa ngi dem. Kon may yooyu ñun ci li ñuy sukkandiku ci ñaan, di am yaakaar ne ba léegi Yàlla changé wuñ te Yàlla du changé. Moo tax léegi-léeg ñuy corriger, di leeral, di gindi nit ñi. Ba mu xutba gi gàtt bu gudd, gis naa sax fan yële ci rajo bi kuy wax ba ne uute yi nit ñi nekk yërmande la. Ma ne ko déedéet, yow déggoo hadis bi de, parce que Yonent bi def ne ixtilaaf ummati rahma, uute gi sama uute, sama xeet uute yërmande la. Mu firee ko doon, ma ne ko déggoo hadis bi de. Ixtilaaf ak xilaaf duñ benn. Su ñu la uuteeg mbir yi, Yàlla daf ne waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, seen làmmiñ yi dañu wuute, ñii di làkk arabe, ñii di làkk français, ñii di làkk anglais, kii ñuul, kii gàtt, yooyu la ci jublu. Mais bu wuutee kañ du mënta nekk yërmande. Doomu aadama su wuuteeg jabaram, ñuy xeex di xuloo, yërmande la? Mënta nekk yërmande. Uute mënta nekk yërmande. Yàlla moo wax ci Alquran: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen ñëpp, ñëpp damaa bëgg ngeen nekk benn, waaye bu leen tàqalikoo. Uuteeg mbir yi ak uuteeg nit ñi duñ benn. Kii dafa gàtt, kii dafa ñuul, kii dafa xees, kii lii lay làkk. Yaa ngi dégg, mbedd bi dafa tooy, mbedd bee tooy, parce que ñeneen dañoo defar seen buntu kër, bàyyi buntu jumaa ji. Kon ñaari mbedd duñ benn. Waaye ni mu ko firee ci rajo bi ñëpp di dégg, ba pare muy réeral ay xel, boo demee ci réew bi loolu mënta ne. Boo waxee loo xam ne rek ñu ne noppi, waaye ubbi média bi rek. Li bokk na ci li sécurité nit ñi, sécurité ñiy wax, parce que li ñuy wax day dugg ci xeli nit ñi, ñu koy utiliser. Mais boo xamul noppi. Waaye taxaw ci digg média, ñëpp di la dégg, nga ne uute gi nit ñi di uute nii yërmande la. Ba pare askan ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te déggoo hadis bi yow. Te Yàlla wax ci Alquran ne wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo. Ki gën a gàtt aliwoo, soo ko laaj na la wax ne la Alquran ak islam mi ngi ñëw di ñuy boole. Booloo kañ moo gën ñàkk booloo. Waaye Yàlla buy wax wuute, leneen la ci jublu, mais waxut nit ñi ñuy xuloo di xeex. Papa su wuuteeg doom, jabar wuuteeg jëkkër, yaa ngi dégg, ministre bi moo wuuteeg gouverneur, loolu jàmm la? Loolu mënta ne jàmm. Moo tax Yàlla ñu Yàlla dimbale ñi xam di wax, ñi xamul noppi. Yàlla ñu Yàlla dimbale ñi bañ a waxee xel mu rëy. Ya Allah ya Rabbi, ñi ngay ñaan ci barke safar ak may yi nga xam ne def nga ko ci safar, ci barke kitmiya ak xatmiya. Ya Allah ya Rabbi, suñu réew a ngi nii, Yàlla boo gàcca. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan fépp Sénégal nekk di ut ndam, Yàlla ko am. Ya Allah, ya Rabbi, ci barke àjjuma, ci barke safar, fépp doomi Sénégal nekk di ut ndam, Yàlla ko am. Bi jaay Rasulullah, Yàlla nga yëkkatiku suñu réew, Yàlla nga yëkkatiku, Yàlla nga yëkkati suñu xam-xam, Yàlla nga dimbale suñu sécurité. Ya Allah, ya Rabbi, ñu amee suñu sécurité, dégg nañ ay jax-jaxal. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla nga leen dolli xam-xam. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla nga leen dolli fit. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla nga leen dolli tawfiq. Ya Allah, ya Rabbi, ci barke wala yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, Yàlla nga aar réew mi di Sénégal. Ya Allah, ya Rabbi, suñu koom-koom Yàlla yëkkatiku, Yàlla bu mu jëm suuf. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan suñu président de la République, Yàlla ko jàppale. Ya Allah, ya Rabbi, yaa wax ci Alquran ne wa atiu llaha wa atiu rasulul amri, nañ topp Yàlla, topp yonent bi, topp ki fi Yàlla teg. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla ko jàppale. Ya Allah, ya Rabbi, Sénégal ak ci chantier, Yàlla bu échec. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan képp ku bëgg ci réew mi jàmm, Yàlla ko defal jàmm. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan képp ku bëgg ci réew mi jàmm, bëgg ci Sénégal yi jàmm, Yàlla ko may jàmm. Ya Allah, ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan képp kuy nas pexe pour déranger ñu wala perturber ñu, Yàlla nga couper réseau. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla nga jàmm, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Ya Allah, ya Rabbi, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma war ñëw, Yàlla su fi imaam yi toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من الجن والإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما يشفي غيرك. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.